Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Nandi, lu xew?
Barki Rasulullah, maa ngi gërëm jëmm gi. Gis nga jëmm gi, damaa yàqu woon ci làmb. Xool jëmm gi, damaa yàqu woon ci làmb.
Dafa am lu ma wax.
Kii damaa yàqu woon ci làmb. Ginnaaw Yàlla, su ma amaatee doole ci làmb, jëmm gi ya tax. Damay teg coono. Billahi wallahi wa taala. Yokk si man doole. Def si man lu bare. Billahi wallahi, kon de maa ngi koy sant di ko gërëm. Billahi.
Dama laa seet si. Wax la sa combat ak Papa Boy Djiné, nga ne ma Fatima.
Barki alxuraanu karim, ba mu ñëwee ba léegi nekkuma.
Ndeysaan, ndax lan?
Billahi wallahi wa taala. Xool wante gor gu nekk gor la. Di gërëm ñu ma ñaanal ñëpp. Ñu xool, ñu gërëm ñu ma ñaanal ñëpp. Gor laa, garmi laa. Tey dee rek, dee rek. Mooy sama boy mbër yi grand mi, mbër bu nekk grand, maa ngi lay gërëm. Ay ñoom Papa Bari Bari. Ay bépp mbër.
Barke alxuraanu karim, dina ko dégg lu ne boy. Barke Serigne Touba Mbacké.
Indi leen ma li mu war a sangoo, indi leen ma li mu war a sangoo.
Mais Nandi Fall, dama laa seet si sa combat ak Papa.
Lan la war a sangoo?
Man la lan moo tax?
Sama benn mag. Di gërëm sama benn mag bu nekk Europe. Maa ngi koy gërëm. Sama benn mag maa ngi koy gërëm. Mi Mon Jam Fall. Dafa wax man bay jooy.
Ndeysaan, ndeysaan, nee na ma samay loxo dara marché wul. Nee na ma ngor laa bëree. Nee na ma gor laa bëree moom Nandi Fall. Ndeysaan, noon Nandi Fall, noon Nandi Fall, may ñu tuuti. Nandi Fall, may ñu grand frère. Grand, may ñu. Grand, may ñu, munul ñàkk. Munul ñàkk. Ndeysaan. Ndeysaan, Nandi Fall nee na dañ koo jàpp ci gàllaaj. Nee na ma sama loxo yëpp lañ dagg. Adama nee na ma sama loxo yëpp lañ dagg. Nga ni?
Ginnaaw saisi, barke alxuraan, def na fa 30 minutes yoo xam ne gàllaaj dañ ko jàpp bañ dagg yaram bi fu ne, barke alxuraan, loxo yëpp dañ ko dagg. Billahi wallahi taala. Mais nag xolam la ko Yàlla di fay, yéenewul kenn lu bon. Grand Yoff la dëkk, mbëru Grand Yoff bu ne bu amee combat da lay jàppale. Billahi wallahi taala. Lamb moo waxul dëgg rek, mais du moo kii ci lamb. Papa Boy Djiné du moog Nandi ci lamb, billahi. Mais nag Yàlla baax na, li si kanam rawuli bët. Na gën a yokk liggéey, préparé.
Nandi Fall. Nandi Fall munul ñàkk. Nandi Fall munul ñàkk. May leen
Fada Fada alias King Baba. Papa Boy Djiné, munoo dox di gëstu sa tuun. Doo ko defee rek tuun waxal yow, te waxoon naa la ko, tuun waxal na yow tey. Lamb moo waxul dëgg sax.
Nandi Fall, duma la bàyyi. Nandi, duma ko bàyyi. Nandi. Nandi.
Bépp mbër bu nekk Grand Yoff, samay rax yi nekk Grand Yoff, mbër yi, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Bépp mbër bu nekk Grand Yoff, zone 7B lépp, ay ñoom Tmax, ñoom Papa Bari Bari, ñoom Assane, ñoom Fourière, gars yi yëpp, booy ñami ñami. Barki alxuraan, dañ ma teg coono. Surtout maa nag sama gars yi. Ndax combat bi, Papa daa waat. Ma ne ko dafa juum. Maa ngi koy jéggalu di jéggalu soxnaam. Maa ngi tuub di jéggalu soxnaam. Ndeye Gueye ku baax la, ku gore la. Papa man dinaa ko seet fu ma nekk, ma jéem fa nekk. Dafa metti woon ci man. Na nekk na muñ. Lu ko dal dafa metti. Yaa ngi dégg li wax. Wante bu xoolee si man, man mi war moon bëreeg moom. Lamb jafe-jafe lamb. Papa lu wax ma jël ko. Bëgg na ma fu ne, ma ne ko Papa, seeti beneen yoon. Wante promoteur bi seet si ma. Nga woo ma téléphone wax ma, ma ne la bëgguma ko yow. Ma ne la bëgguma Papa. Wante mi ngi door a ñor.
Papa Boy Djiné. Soxor na.
Gars yi dañu ngi doon.
Maam Jaara, lu xew?
Nee na day bàyyi. War na bàyyi. Papa Boy Djiné xale la. Ambiance la. Papa Boy Djiné daa bokk ci lamb.
Lamb la rek, na defar waa rek, xale la quoi, ñàkk dara, defar waa rek.
Gora Ndoye ndeysaan mënu na. Gars yi nee nañ ba tey xamuñu Papa Boy Djiné lu koy daan. Papa Boy Djiné nag nee na bàyyi na loolu waxu nii la rek. Ndeysaan, waa Guédiawaye yaa ngi nii ndeysaan.
Du yoon kii, booy yëpp moo leen mën, booy yëpp du seen Barke Serigne Bamba, na xool li nekk si moom rek mu dindi ko, gën a góorgóorlu.
Lan mooy problème Papa?
Waaw, problème bi kenn xamu ko.
Nangu ndogal.
Kii bëri, kii sax daanu ko. Gisoo, am na leneen lu ko daan.
Kay Bambo mi ngi nii.
Booy yëpp Papa la ñuy toog. Bu doon daanu 1000 défaites, 1000. Wallahi bu doon daanu 1000 défaites, Papa la ñuy toog.
Ay 100 défaites.
Na daanu chaque jour bu doon bëri.
Leneen lañ ko sas.
Daa am loo xam te ne nekkul mbiru Yàlla, Yàlla soxoreewul nii.
Entraînement.
Non,
waaw, jël bi daanu ko. Barke Seydina Muhammad.
Non, mais dañoo gis ne Jël bi dañoo laal Papa rek.
dañ kaa bëgg ñu ne du kaw. Mais xëy suñu wërsëg moo nekk gus laamu.
Papa
Lamb la rek.
Waaw, mu ngi daanu.
Mais jël bi dafa yomb.
Champion la, gis nga mbër. Boo koy faral bul xool day daanu.
Ndeysaan.
Wala day daan.
Mais bàyyi bëre bi, est-ce que d'accord nga?
Non, d'accord ma. Nit sa métier doo ko bàyyi. Papa mbër la, champion la, bu mu bàyyi bëre.
Mais Fatma Dia, lamb la.
Ñun Papa lamb tax ñu.
Lamb la, loo am tey jaaxal nañ ñun ñëpp. Booy parce que naan ni indiwul lu war a tax tey mu tëral Papa
Mais attention, Nandi Fall.
Nandi Fall mbër la, kaamil la, mais Papa champion la. Xam nga champion.
Nu mel bëgg nañ barke Seydina Muhammad.
Très bien.
Ñoo dëkk Gunaas, barke Alxuraan ko yàgg nañoo bëggal.
Adama kaay ndeysaan, xoolal ma Mathia Pereira.
Yàgg nañoo bëggal ci ay làmb, kon lii bu ko dalee dañu koy nangul Yàlla fii.
Ndeysaan, ñoom ba tey nee nañ mënuñoo gëm ne Papa daanu na. Xoolal ma Mathia Pereira ndeysaan. Oh.
Mathia baax na de, Mathia.
Xoolal ma Mathia Pereira, doomu ndey Papa la ndeysaan. Oh, ci làmb.
Yàlla baax na.
Ndeysaan.
Bis dina ñëw day neex.
Ndeysaan Adama. Ndeysaan Adama kaay. Mënul ñàkk. Lan mooy problème mu Papa Boy Djiné la gars yi di laaj? Adama kaay.
C'est bon, voilà.
Jam, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Fatma, di la ziar baax, di nuyu sa caméraman, di nuyu képp ku ñu suivre ci Kewel Info, di la jox sa wàccuwaay.
Tey nan nga dundee làmb?
Waaw, lamb ju neex la ah, ñaari mbër yi ñëw nañ, assuré nañ ko, que le maire gagne. Yàlla jox na Nandi Fall ndam, Yàlla na ko jig promoteur bi tëgg lamb ji, Yàlla defal ko mu am ci lu kawe njortam.
Ñu bari li ñuy laaj mooy lan mooy problème mu Papa Boy Djiné?
Waaw, moo jaaxal ñëpp, question bi lépp la. Bu sumee ko nga ne wax dëgg Yàlla, macha Allah, bés da koy jox cëram, heure bu ñëwee di bëree mbooloo mi dina ko topp ba bu duggee ci benn biir géew kenn xamul lan la. Ba lamb ji tey ni mu ko démarré moo baaxul. Dama jàpp ne dañ na mag ak ndaw lañ, te Ndandi moo ko ëpp expérience la, moo ko ci gën a yàgg. Li mu war a def mooy ñëw dirigé ko, jëm a xeex ak moom, Ndandi jox ko boppam mu mën a exploiter am li mu bëgg. Waaye ton bi mu bëggoon a bëre Ndandi Fall pour mu daan ko si day xaw a jafe.
Ñu gis ni Papa Boy Djiné dafa jóge ci Jacob, ñëpp ne état bi baax na, mais tey ñu gis ni état bi mu indi dafa xaw a jaaxal gars yi. État Papa Boy Djiné nag ko gisee?
Waaw, moytul di bëre mbër am confiance, ndax dama ko seetaan mu waat na diw dama lay daan. Kon moom jàpp na gëm-gëm na 100%. Boo gisee mu waat rek, nit ki looy waat da nga ciy téye. Moom jàpp na ne dafa mën waaj, te tout le temps boo gisee ñu ne mbëri da leen jël combat soog yu mel nii moo tax. Gis nga boo jëlee combat boo xam ne ñëpp dañ ne kii moo la man, combat bi sa bakkan nga ciy teg, da nga koy neloowaale di da koy yeewaale. Waaye boo jëlee yenn combat ñu ne la yaa man rek, loolu mën na la wàññi lu baree baree bare bare, day tayal loo mbër. Da ngay war a dem entraînement doo entraîné ji, wala li nga war a respecté bi nga war a respecté sa préparation doo ko def, ndax da ngay jàpp ne ki ngay bëreeg mag la wala yaa ko man.
Papa Boy Djiné ban erreur la def ci combat bi?
Waaw, erreur bi mu def mooy li ma la wax rek, mooy arbitre soufflé na, li Ndandi Fall waroon def moom moo ko def. Moom dafa waroon na ñëw wan Ndandi ne ko dama laa ñeme, Ndandi wan ko ne ko man dama la ragal, waaye moom moo ñëw di recul di reculer di jox Ndandi confiance. Fi ñu jàppante, xam nga ñu bëri ne kenn laalu ko mu daanu, da doon tante ji di plaqué ji, waaye bi mu yootoo placage, Ndandi Fall dafa def rotation bàyyi ko ci vide, te xam naa ne dis na mu dem Ndandi bës ko.
Nandi Fall yoonam ti jéekuwaat.
Non, champion la. Ay xam nga ay saaru Ndandi Fall yi nii, booy ku leen jël te xamoo leen mën ngaa trompé wu. Ñi dañ bëre démb lañ yor, yoruñ bëre tey. Dañoo mbappat ak ñi fi nekk tey téye làmb. Xam nga làmb nit di nga am yéene, waaye sunu borom mooy dogal. Làmb wërsëg da cee bokk. Ay ndaanaan ñoo nekk ci làmb yoo xam ne gars yi duñu leen bàyyi xel. Ndandi Fall ci ñooñu la bokk. Dafa bëreeg mbëri ñuy wax tey roi des arènes tey téye làmb, ñi mu fekkante ak ñoom mbapat, ñi mu bokk ak ñoom ay géew ci géew mbapat ak lépp. Yorul bëre xale, yorul bëre tey, xam-xamu bëre la.
Du mbër mu ndaw ci làmb. Bëri na ak champion bu nekk, mën naa daan ku nekk. Booy bu ko ci jël ba yaakaar ne nooy neex nga jël, defal tere attention.
Kon Nandi Fall bi nga gis nii ak ba nga daan gis am na différence?
Non, booy bu ko ci daan daal jàppal ne chance nga ko daane, waaye du ak yaa fuus. Mën naa daan booy bu ne. Ku ko ëppal doole, daa koo xeex, booy bëreeg moom moytul, bàyyi sa xel.
Yow yaa ngi waaj la 13?
Maa ngi koy waaj bu baax a baax, diggante Baye Mandione ak Bébé Diène le 13 août.
Combat bi gars yi dañ doon wax combat mag ak xale la, mais combat bi mujj naa neex de.
Ah, bañ a neex, Ndione am na fu mu teg combat, mu ngi entraîné. Xam na li koy xaar, Bébé Diène tamit xam na li koy xaar ci bis bi. Mu jaral ko lu nekk ak ay mbokkam. Ndione tamit mu jaral ko lu nekk, muy bis boo xam ne nii di ci woo amateur yëpp. Xam ne combat yi neex a ci am, bu Siteu da ciy bëre, Yaxi Bambilor, booy Jaxaaw.
Bu Siteu sama ñaari xale.
Ñami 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 ñami, man booy moo sama combat, ñami ñami bébé Waali dañ ciy bëre. Caatu Kolobaan, Liiru Jaan bu Ngor. Ah, Douglas numéro 2 bu Guédiawaye di ci bëre ak Ramdan Junior. Mu nekk combat yoo xam ne wax dëgg yàlla, ah, le 13 août amateur bu ñu ñëwee nañ xam ne amateur tëgg lamb.
Dañ dund lamb.
Lamb ju neex.
Babacar, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Fatma.
Tey noo dundee lamb ji?
Waaw, ni ma ko dundee lamb ji neex na, parce que li tax muy neex na mooy retrouvaille, parce que am waa lamb dañoo namante woon, ndax gëj naa gis Ibulaay, gëj naa gis Fatma Dia, gëj naa gis Mor, gëj naa gis Elas, te ñëpp gisaat naa leen tey. Yaa ngi dégg, loolu c'est un plaisir. Kon yaa loolu sant yàlla la, di balu ñëpp àq tamit ci julli bi ñu jóge muy tabaski bi, di ñaan jàmm Sénégal. Lamb ji nag neex na, di féliciter Sambay bi ko tëgg, yaa ngi dégg, di ko ñaanal jàmm. Muy lamb joo xam ne combat yi fi jaar yëpp a neex. Combat yëpp, xëy na benn combat rek lañ ci xaw a am déception, mooy combat Boy Lo bi ak Boy Malika, ndax boobu xalaatoon jël dina ci am, ñaari bërekat lañu, mais nag ci match ni la mujjee. Mais Papa Boy Djiné ak Ndandi Fall tamit, man Babacar moom li ci am bettu ma, parce que li tax du ma bett mooy Papa Boy Djiné bu ko Ndandi Fall daanee ci lamb jaadu na, ndax moo ko njëkk a bëre, moo ko ëpp ay combat, bëri na ak mbër mu ne. Yaa ngi dégg, Papa Boy Djiné tey moo ñëwoon pour war def si exploit daan Ndandi Fall dem yoonam, mais nag malheureusement loolu mujjul am. Kon dañ koy encourager, di féliciter Ndandi Fall, di wax papa rek encore une fois la ñu waxoon la ñuy waxal rek, na wàcc. Li ko daan, man gis naa ne ñàkk doole bokk, man jàpp naa ne man Babacar personnellement li may wax man laa ngaase de, gis naa ne papa dooleem des na.
État bi doon ci Jacob.
État wax naa ko te ñëw.
Bii am na différence.
État wu Jacob ba gën a baax bii. Yaa ngi dégg.
Mais est-ce que tamit ndax combat bi bettu leen tamit d'une part, ndax ñi ngi naan combat bi dina war Mais comme si cadre dina war a doon.
yàgg na. Fatma Dia, boo jëlee avance ab jàmbur del entraîné, ay dina am ak du am, loolu du débat. Boo xës Père Max Mbargane nee na mbër du préparé day pare. Jël nga avance bu Ndandi Fall, jox nañ la ko, dina am ou du am, yow nekk ci. Bu Ndandi Fall ñëwul keneen day ñëw, mbër nga. Yaa ngi dégg, boo xëyee nekk ci say entraînement. Kon yaakaar naa ne tool borom tool du gëj tool. Est-ce que yaa ngi dégg lu ma lay wax? Kon yaakaar naa combat bi dina am ak du am, yooyu yow bu ci ne yow li la war a ne, li nga war a nekk mooy nañ lay dégg ñu ne tey papa nga Fatick, mu nga fale, Ndandi Fall nga fële, bés bu promoteur bi ne pare naa nga ñëw bëre si. Yaa ngi dégg, loolu mooy li nga xam ne moo ci ne.
Ndandi Fall fu mu jëm instant bi jëlal na place.
Waaw, non, Ndandi Fall fi mu jëm, Ndandi Fall xam nga comme li may wax rek, Ndandi Fall du mbër mu ndaw, am na carrière. Kon defe naa tey defar mu ngi defarwaat ndànk-ndànk, parce que waxoon naa ko démb Lutte TV, Ndandi Fall dafa dem Kaolack match nul fa, ñëw tey am ndam, kon mu ngi defaraat affaire am. Yaa ngi dégg, comme mu ngi defaru nag, il est l'heure que ah mbër yi nga xam ne ñu ngi fi, ah ñi mu war a mën a bëreel mu bëre ak ñoom. Mais wax dëgg yàlla ñu ngi koy féliciter di wax ne moom ci yoon la bëre, daan bi tamit ci yoon la ko daan, parce que papa fi mu doon jëli placage bi foofu dafa suufe trop.
Yaram bi yëpp dañ koo dagg parce que mystiquement dañ koo jàpp.
Waaw, loolu nag du ma ci dugg, xam nga mystique moom boo bëggee dégg dëgg du ma ci sore. Li ma xam daal mooy des fois li may gis fii ci stade bi lu ci bëri li ci ëpp folklore lay doon, parce que mënuma d'accord nga ni fi ay junney butéel, loolu moom ànduma ci man Babacar. Ay waaw, lu kenn mënta xam ku ne yor lu ne te Waaw, non, xam nga lamb ji moom léegi dafa doy waar, lu ne ngay gis li ci ne mën su koo wax.
ci sax Mara Ada Fass indaale.
Yaa ngi dégg, mais li am solo daal mooy mbër mun mbër daal da ngay favoriser entraînement, wuti doole, jàngi bëre, respecter say entraîneur. Yaa ngi dégg, loolu man daal loolu laa gis. Yàlla na sa jàmm yàgg Fatma, taalibi Sëñ Babacar Sy.
Sans frontière, maa ngi lay nuyu.
Delloo ziar Fatma Naar Dia borom Kewel. Waaw.
Lamb ji noo ko dundee tey?
Ah, li ma ko dundee neex rek. Lamb ji neex na parce que boo dee xool fan yii yëpp lamb amutoon, lamb gëjoon na am ci mois de mai xaw ma juin. Mois de juin la lamb gëjoon am boobu ba tey. Kon nag bu lamb mënee am période bii nii, wax dëgg yàlla dañuy sant, xam ne journée yi suñ kanam incha allah dina yegg. Grand combat bi nag gis nga ni mu demee diggante Papa Boy Djiné ak Nandi Fall. Li ma la waxoon démb rek moo ci am, Papa bu xeexul du daan, bu xeexul daan, xeex rek la amoon ci combat bi.
Mais peut-être physiquement dafa am loo ma waxoon sérieusement, dag na ma li ma gis ci Jacob ak bii dafa am différence.
Ah non, si xam nga lamb moom wax ci moom yombut, parce que da ngay wax gars yi na da ngaa far nangam naa man ku dul Modou Anta faralu ma la ci lamb, ku dul Modou Anta buñ la daanee sama yoon nekkul ci yow. Mais dama ne la Jacob Balde mi bëre woon ak Papa Boy Djiné. Papa Boy Djiné boobu moo gën a taxaw Papa Boy Djiné bii ma gis. Tey nag wax dëgg Yàlla, Papa sumeeku na, Nandi sumeeku nan, bëre nañ, Yàlla may na ndam Nandi Fall.
Sumeeku na, état physique gu Nandi Fall ak Papa Boy Djiné, ban comparaison ko nan nga ma koy comparer?
Ñaari forme yi daa bokkul. Tey yaram bu dagg nga gis, arrière cuisse dagg, gis avant bras yi, gis ay sidit, affaire yooyu bokkut ak yaram boo xamante bi ni daggul, deful dara. Donte Papa nag entraîné na, day am nit ñoo xam ne nag seen yaram du dagg, mais bin sumee ko physiquement, ku xool te waxal Yàlla bañ a fen, di nga xam ne Nandi Fall moo gën a taxaw.
Papa Boy Djiné, ban erreur la def ci combat?
Amul erreur. Man daal li ma koy conseillé man, pour man daal, na bàyyi làmb quoi. Waaw, Ousmane, làmb dafa métti. Papa 2018 la gëj a am victoire. 2018 ak léegi du caaxaan de. Papa léegi day tegle ay défaite. Lamb, Papa moo bëgg lamb, mais lamb bëggu ko. Parce que li tax lamb Papa ko bëgg mooy Papa bu wootee, gars yi dañ koy wusi. Da ngay gis stade bi fees dell, ñëpp naan Jinne Jinne la. Mais saa bu bëree daanu, wërsëgam nekkul ci làmb.
Mais chute bi ni mu daanoo, ñu bari ne dafa xaw a yomb.
Dañ koo xajal rek, dañ koo xajal, da doon plaqué, ñu xajal ko rek. Da doon plaqué rek, daa sol di plaqué, ñu effacé, xajal ko. Loolu kese la.
Fu mu jëm moom Nandi Fall?
Nandi Fall, ah, instant yii nii na xool ci booy yi doog a kii rek.
Comme yan genre booy?
Na boo xool ci booy rek, parce que boo dee xool Diop 2 mi ngi fi ak jeex jàmm.
Siteu bu Ngor, Alioune Seye Junior.
Ku ci daan mën naa bëree ak moom, mën na koo may sens. Siteu bu Ngor, Alioune Seye Junior, ku ci daan Nandi mën na laa may sens. Parce que fi mu ne nii moom, bu yeboo mu def ni comme li naaru sogaas rek, di xaar xale bi rek, xale bu fël rek mu ne ko acca.
Acca Makan.
Fatma.
Sama chéri, maa ngi lay ziar.
Ci loo ne baal ma def nii, maa ngi ziar bu baax a baax. Yaa ngi noos.
Naka noo dundee tey làmb?
Waaw, combat bu doy waar, combat yërmande lañ doon bëri ñaari xale yëpp. Boo xoolee Ndandi gëj naa am victoire, nga xool Papa Djiné, Papa Boy Djiné gëj naa am victoire. Moo tax combat yërmande lañ doon bëri. Moo tax Yàlla nag jox na ki nga xam ne moom moo di Ndandi Fall ndam. Te Papa tamit dee mérité wul. Coow li bari na ci moom, coow li bari na trop. Waatoon na, amoon na décision bi. Boo xoolee ni mu ñëwee, soo na def na lépp. Papa ba xam ngeen dafa man làmb, ci ñi mbër yi gën a dàq man làmb ci la bokk, mais amul sens bi. Sens bi nag, dégg naa génn kilifa ne ma bu changé tur bi mën naa déggaat daal yi.
Ah, bu sànni changé tur.
Changé tur bi mën naa déggaat daal yi.
Papa Boy Djiné bi.
Papa Boy Djiné bi nee nañ ko.
Jinne bi.
Waaw, peut-être day diis. Day diis. Benn kilifa daal wax na ma ne Papa Boy Djiné bu changé tur bi mën naa déggaat daal yi. Boo xoolee kañ la gëj a bëre, kañ la gëj a daan, kañ la gëj a daan. Ba premier combat muy wërsëg ci làmb bi ko adversaire am di daan, da koo mbëkk mu toog.
Bàyyi naa bëre, da nga cee d'accord.
Papa amul leneen lu gën làmb, làmb rek la am. Tey lu mu mën a am ci tur ci làmb ak ko may. Kon mënta bàyyi làmb. Ndaw la, tolloogut fu muy amee fu muy ñàkkee, borom karaw gu ñu la ñàkkagul dara. Li nekk ci ginnaawam ak a bari lool. Mbër débuté na ci carrière am di daanu, tey doon roi des arènes. Mbër débuté na ci karam doon champion, teral ci ay waajuram. Na xool carrière Eumeu Sène fi mu doore, na xool ñeneen ak ñeneen ci làmb tey te ay roi des arènes la ñu doon nañ ko. Kon bu muy bàyyi.
Nandi fu mu jëm?
Ndandi bari nañu mu mën a bëreel bu neexee toog teg see sa maye sens. Xam nga ne Papa Dia ak Siteu bu Ngor, ku ci daan war ngaa mën a maye Ndandi sa. Bari na ci ay yeneen yeneen booy yoo xam te ne ay phénomène la, ñu ngi génn, ay xale yoo xam te ne war na mën a góom. Ndandi dama lay wax ne ndaanaan la de. Daan na Papa Boy Djiné, mais Papa du yaafus, ndax ndang daa toj terrain gaal gi, toj adressé Senghor, jël ay ba bokk ci mbapat tournoi yi séréer yi di daan te kenn mënu ci dara. Lamine Seck, boo ñu mbëkkee di nga raag de.
Gis ngeen Lamine boo ko internet de.
Di nga raag de.
Fekk ñu ñuy lii mu ñu bëgg ñoo.
Waaw, damay faju ji, ma jógee hôpital fayu en Fatma.
Gis ngeen Lamine da.
En Fatma, Fatma, lamb kese la. Papa bu mu découragé de. Gis naa ko nag mu julli ñaari raaka, nit ku gëm Yàlla la.
Sant Yàlla suñu borom.
Waaw, ndax Yàlla mooy maye, mooy xañe, te daf koo xañ. Nit ku gëm Yàlla la. Nit ku gëm Yàlla la. Na ko ndey gay jàppale, ñu defaraat ko rek, changé waat tur bi, changé waat entourage bi. Te bu mu def champion bi ci boppam, na jël ngembul yeeg lépp, def entraînement, frais na ci géej gi, rayante, mën na doon champion.
Merci, kontaan.
Ok, ñoo far, kenn du yow.
Yon bayirim jaga oena motakore.